Caatu Rebeuss daan na ko de.
Mais Mais lamb la.
Daan na ko jusqu'à preuve du contraire.
Lamb la, lamb la.
D'accord. D'accord, lamb la, d'accord.
Waaw.
Léegi yow ku daan sa grand frère, yow boo fa jaaree, loo fay am? Lan nga fa mën a am?
Ma tër ko si lu gaaw.
Nga tër kan? Caatu Rebeuss.
Caatu Rebeuss.
Caatu Rebeuss.
Maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Yàlla ak coach bi, yow Caatu Rebeuss, say coach.
Kon Cheikh Cheikh Diaw ngay waxal, ñoom Cheikh Diaw ngay, ñoom Balla Diop ngay waxal.
Say coach ak say ñëpp, say Waaw, Caatu Rebeuss, bu fekkee yaa ngi may dégg te xam naa di nga ma dégg.
Dina la dégg kay.
Jëlal avance bi.
Waa léegi sigil sigil.
Gëm naa ni boo tëddee doo nelaw.
Ma ne avance su Caatu Rebeuss, ku ko tegoon fii, ñeme nga cee lekk 1000 francs? Question la rek ba léegi.
Ba xam dama si lekk 1000 francs.
Est-ce que ñeme nga cee lekk 1000 francs, ku tegoon fii avance su Caatu Rebeuss?
Caatu Rebeuss, bu ñu ko tegaloon sama avance man.
Non, yow bu ñu la tegaloon avance am yow.
Damay déglu, damay déglu. Pourquoi mënu ma man may?
Damay laaj rek.
Lutteur laa.
Lutteur nga, d'accord, mais avance su Caatu Rebeuss laa, ku ko tegoon fii, est-ce que ñeme nga cee lekk 1000 francs?
Saa ku taxaw ne la jox ma Caatu Rebeuss, moom xam nga ni buñ la tegalee, buñ ma tegalee avance, ma lekk ko ba mu rees ak jàmm, bokk ak samay waajur. Mu rees ak jàmm.
Avance su Caatu Rebeuss nga lekk ko ba mu rees ak jàmm.
Waaw.
Voilà qui est clair. Caatu Rebeuss.
Ba pare mu ñëw ma daan ko jël bu rëy.
Am na keneen adversaire yi, am na keneen liste bi, parce que liste Ndiago nga fi lim. Caatu Rebeuss, am na keneen.
Du ma nekkaat fi lim képp koo xamante ni yaa ngi may dégg nekk si làmb. Waaw, gis Ngélu dë ngi ñëw dal seen
Dal seen kaw, voilà. Kullu kuy sa morom.
Waaw, kullu koo xamante ni yaa ngi si làmb rek. Bàyyil xel.
Nañ jàpp ne Nguélum numéro Nguélum 2 mi ngi ñëw dal seen kaw.
Xale baa ngi ñëw nekk si yoon. Waaw.
Dañ laa yónni yàkkamti la.
Yàkkamti.
Voilà qui est clair. Kon gars yi ñoo ko déggandoo. Rakk ji, question suivante bi, yow bokkoo ci. Ah, lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq
Kaw ba suuf, waaw. Lamb ji képp nag laa la wax. Mbër yu ndaw yeeg.
Am naa droit ne sama mag.
Kan?
Eumeu Sène moo fi dàq bëre.
Eumeu Sène Tay Shinger.
Tay Shinger.
Moo dàq bëri ci lamb ji.
Mooy tuus mu neex.
Waaw.
Mooy bëre mu neex.
Ak a dégg, ak a dégg galañ.
Mooy tuus mu neex, mooy bëre mu neex.
Mais moo dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Eumeu Sène, làmb ji wërngal këpp, Eumeu Sène moo fi dàq bëri.
Waaw, moo fi dàq bëre.
Question suivante bi, da nga may limal juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Eumeu Sène ak kan?
Waaw, Eumeu Sène si la bokk.
Ñëwal.
Aussi tamit Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2.
Waaw, dafa mën a bëree trop. Waaw, Balla Gaye man dama ko, parce que nekkul nag sama mbër. Mais wax dëgg Yàlla dama koo fan, parce que xam lu tax dafa tabe. Dafa tabe loolu te dama, waaw, wax dëgg Yàlla man dama koy bëggee bu bëree wut ak Eumeu Sène, dama koy ragal féete day xañ a wërsëg. Te aussi tamit wax dëgg Yàlla Géejawaay laa dëkk. Waaw, di sant tamit ñëpp daal.
Bàyyil sant yi.
Aca Balla Gaye boo si gën a Balla Gaye.
Ñëwal, Eumeu Sène nga lim.
Waaw.
Balla Gaye.
Balla Gaye.
Ñëwal.
Waaw.
Kanati?
Xarañ Lo.
Modou Lo.
Waaw.
L'actuel roi des arènes.
Waaw.
Ñëwal, mu des ñaar.
Waaw, sama mag yi tamit Boy Niang naanaan la.
Boy Niang dëggool.
Waaw. Ama Baldé tamit naanaan la.
Ñëwal, mu des benn. Ama Baldé, fils de Falaye Baldé.
Waaw, gars yi.
Ñii ñoo dàq bëre ci làmb ji.
Waaw, mais man damaa mën a bëre.
Boo yow Aha kay, aha kay. Non, loolu kenn werante wu ko, loolu kenn werante wu ko.
Man damaa mën a bëre.
Da nga mën a bëre, loolu kenn werante wu ko. Mais ñi nga jàpp ne ñoom ñooy juróomi mbër ñi dàq bëre ci làmb ji. Question suivante bi, rakk ji, teesan géwël, ah, géwël nga.
Waaw.
Ah.
Famille sax ma waxee tey boo ko xam boo ko waxee kay.
Waaw. C'est la ngéwël, n'est-ce pas? Moo tax des fois nga xaw a ñoddi affaire de 100% yooyu noonu. Lim nga fi Eumeu Sène la ngéwël, lim fi Boy Niang la ngéwël, pour lan?
Non.
Wala foofu du question de ngéwël gi?
Non, du question de géwël.
Foofu
parce que boo xoolee Balla Gaye, ñoom ñëpp laa si tudd. Du question de géwël sax.
Du question de loolu.
Mais ñëpp rek si géwël gi la.
Jow daal ni nga sentir ne ñi ñoo fi dàq bëri, ñoom nga lim.
Waaw.
Waaw, rakk ji, bëri, fit, entraînement, gàllaaj, lan moo ci ëpp solo ci mbër?
Waaw, wax nga ma, laaj nga ma tamit question bu ma neex. Lamb boo si nekkee te amoo fit, demal nga toog. Lamb boo si nekkee te amoo gàllaaj, demal nga toog. Lamb boo si nekkee te amoo doole, demal nga toog. Mais gàllaaj deuxième la. Amal doole. Nangoo entraîné.
Waaw, ngay lum yaa ngi déformé sama question. Xam nga bu ma la ne woon lamb, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci am solo? Nga ne ma yëpp am na solo. Mais dama la ne ban moo ci ëpp solo, ça veut dire ñeent yëpp am solo: bëre, fit, entraînement, gàllaaj. Mbër day mën a bëre, mbër day ñeme entraînement, mbër day am gàllaaj, mbër day am fit. Mais ñeent yi laa la laaj, ban moo ci ëpp solo?
Waaw, fit.
Fit moo ci ëpp solo.
Fit moo si ëpp solo.
Boo amul fit, toogal.
Waaw, boo amul fit moom, bu yóbboo nga teg sa ngeen.
Bëre, fit, entraînement, gàllaaj, fit moo ci ëpp solo.
Fit moo si ëpp solo.
D'accord, léegi disons yow nga war a bëre ji un jour, sa jour combat nga war a bëre ji, ñu woo la téléphone ne la: "Allo Nguélum 2, dafa am règlement bu bees bu wàcc." Ñu ne la yow sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, ñeent yi, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi wala doo bëri, ban ngay bàyyi?
Waaw, fit bi moom damay topp moom.
Waaw, non, ban ngay bàyyi? Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi, ñett yi ngay yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi wala doo bëri, ban ngay bàyyi?
Boobaa ma yóbbu fit bi.
Non, ban ngay bàyyi? Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi, ban ngay bàyyi jour boobu mu manqué du dem làmb ji?
Jour lamb ji.
Waaw.
Mais laaj nga ma question boo xamante ne man tamit damay jaaxal de.
Ñëwal.
Parce que lamb tamit nooy taxee Non, dañuy
Ah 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 ah. Loolooy question bi, loolooy question bi, parce que ñeent yi moom mooy matale mbër mi. Mbër bala muy complet day mën a bëre, ñeme entraînement, am fit, am gàllaaj.
Leneen la ñuy wax, mais du entraînement.
Waaw, léegi nag yow question bi question pièce la. Jour ji Ban ngay bàyyi? Ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi, benn bi du dem.
Sama mag gars yi, dégg nga gars yi.
Waaw.
Waaw, boobaa ma yóbbu bëre bi.
Nga yóbbu, ban ngay bàyyi? Waaw.
Ma yóbbu bëre bi, bàyyi fi yeneen.
Ñi moom xanaa teel a ngéwal.
Gars yi ñoo nekk noonu.
Ah, teel a ngéwal.
Waaye seen ngéwal.
Waaw.
Seen ngéwal ngeen dum. Gars yi, am ngeen problème, am ngeen problème, am ngeen problème. Bëgg naa tamit après nga jël gars yi.
Waaw, coow jibul. Coow jibul, gars yi nañu
Bëgg naa tamit sama yaay, samay mag.
Non.
Après ah.
Waaw, gars yi nañu agsi. Gars yi nañu agsi. Mbaadu gars yi jour combat yi ñoom ñooy yëngal ci kaw.
Waaw, ñoo yëngal si.
Ñooy yëngal ci kaw, mbër mi matal ko ci suuf.
Waaw.
Waaw, loolu leer na. Waaw, sama gars yi, waaw, agsi leen. Waaw. Rakk ji, ba tey ci question réponse lañu nekkoon. Ah, dama ne ñett yi: sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj. Ñett yi, sa jour combat ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi.
Waaw, bàyyi ma yóbbu fit bi.
Non, ban ngay bàyyi?
Waaw, léegi bàyyi ma bàyyi kii bi.
Nga bàyyi Bëree, fit, entraînement, gàllaaj.
bàyyi. Waaw, bàyyi gàllaaj bi.
Nga bàyyi gàllaaj.
Waaw, yóbbu bëre beeg.
Nga yóbbu bëre, fit, entraînement.
Waaw.
Nga bàyyi gàllaaj gi.
Ma bàyyi gàllaaj, waaw.
Kon gàllaaj amul solo.
Non, gàllaaj amul solo si làmb. Amul fit rek.
Amal fit.
Amul fit, am doole.
Gàllaaj ngay bàyyi jour boobu.
Waaw, gàllaaj deuxième.
D'accord, question bi leer na, réponse bi leer na. Ba tey benn instant dama naan rakk ji, bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban combat nga mës a dem stade seetaan ko, wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mu marqué la ba mënoo ko fàtte?
Waaw, combat Eumeu Sène Gris Bordeaux.
Eumeu Sène Gris Bordeaux.
Combat Eumeu Sène Gris Bordeaux.
Eumeu Sène Gris Bordeaux bu 2011.
2011, combat Eumeu Sène Gris Bordeaux.
Moo la gën a marqué ci làmb.
Gën a marqué si combat bi.
C'était le Mars Mars 2011.
Combat am yëpp nag. gën a touché. Billahi, ba ko Modou Lo di daan sax boobu sax kiiwu ma. Waaw, mais bu moom kii bi daal, Gris Bordeaux bi daal, dafa am lu mu def si man. Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw. Maa ngi nekk xale bu ndaw.
C'était en 2011, donc 2021, ça remonte à 10 ans. Kon boobu yaa ngi nekk xale bu ndaw.
Maa ngi nekk xale bu ndaw.
Mais boobu la gën a marqué ci làmb.
Waaw, boobu dama toog Eumeu Sène nu muy ña nu muy nàccee, ma toog di jooy. Ma ne incha Allah, si kàttanu Yàlla, sama mag yi fu mu yegg nii dama fa yegg. Te incha Allah, képp koo xamante ni yaa ngi si kaw, maa ngi ñaan suñu borom tamit. Xam naa loolu ndeysaan, ñu ko daan ñëpp mënul nekk, c'est impossible, mënu ma leen a fekk, parce que su ma ñëwee damay fekk ñu bàyyi. Mais bëggoon naa nag dem ba bëre ñoom. Waaw, wala ku si nekk say doom nekk si làmb.
Voilà kii.
Ah, boobaa nga xam ne.
Ba tey question bi leer na, réponse bi leer na. Mais yow sa wàllu bopp, bi nga dalee bëre mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Waaw, ban victoire moo ma gën a neex?
Sa carrière.
Sama premier combat.
Premier combat arène, sa digganteeg Fils de Boy Gueye.
Waaw, sama digganteeg Fils de Boy Gueye.
Moo la gën a neex.
Moo ma gën a neex, moo ma gën a, ba léegi sax su ma tëddee damay xalaat loolu, parce que xam nga lu tax, samay mbokk dañ cee sonn lool, di dégg su lu ne. Waaw, combat boobu ba ma koy jëlee, wallahi du ma la ba du ma jaraloo ma fenn. Samay xarit dañuy wax sax naan ma kii yaa ko mën, mais dama naan leen bu leen wax ni maa ko mën, parce que dañ koy ngemb, ñu may ngemb, day entraîné, may entraîné. Man képp koo xamante ni jël naa la, du ma ne du ma jàpp ni yow maa la mën, déedéet, parce que góor nga may góor, dañuy dem. Suñu borom nag moo yor ndam, te ñun dañuy sabab ay jaamu Yàlla yu xeeb lañ. Suñu borom nag bis boobu moo may ndam. Di ñaan tamit ci sa Boy Gueye bu amatee combat, Yàlla may ko ndam.
Victoire boobu moo la gën a neex sa carrière. Mais aussi bi nga dalee bëri mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a métti sa carrière?
Non, kii remarque ma la sama.
Ah déet booy, doo ma ne bi nga dalee bëri ba léegi kenn mosulaa daan nag, rakk ji, dañu wax dëgg, mbapat ba arène.
Mais loolu ba daan nañ ma mbapat, mais bon, maa ngi nekk xale.
Waaw, mais ban défaite moo la gën a métti?
Waaw, non, du métti sax, mais loolu xam nga rek mbapatu xale ndeysaan. Waaw.
Remarqué
woo daal. Toll ni sama jëmm ji nii. Mu leer man maa ngi entraînement, maa ngi sant Yàlla, maa ngi lekk ba suur. Waaw, non.
Fàttaliku woo sa défaite.
Te ñaanuma ko Yàlla.
Ba tey question bi leer na, réponse bi leer na. Ba tey on avance. Ah rakk ji, damay xaw a génn tuuti ci làmb ji, dugg ci sa vie privée. Da ngay seetaan football?
Waaw, damay seetaan.
Ah, da ngay suivre football. Ban équipe ngay supporter?
Waaw, bu fekkee nag comme yeneen football yi, man moo loolu de, mais man daal sama koñ comme ay say jamono deux moo ma yóbbu si football, nangam nangam, mais comme télé nii bu man non sport, man lamb rek.
Yow nawetaan moom ngay supporter?
Man samay rakk yi dama leen fekk ñu sama rakk jee kee jour la. Bu ñu koy wax Pam. Dama koy fekk muy seetaan football. Mais xoolal lamb bu amee Bantamba bu commencé, dama koy changé, day mer. Koy li nga Waaw, moom.
Moom football lay suivre. Yow lamb ngay suivre.
Waaw.
Mais xanaa lamb, football, championnat yeeg yooyu noonu, doo suivre benn championnat?
Non.
Ay championnat Italie, Espagne, Angleterre, France.
Waaw.
Da ngay suivre?
Damay suivre.
Waaw, ban équipe nga fay supporter? Ban club nga fay supporter?
Ah.
Hein?
Non, man di sa tegaat man parce que moom faal.
D'accord, kon mais équipe nationale Sénégal buy football di nga ko supporter?
Waaw.
Équipe nationale.
Waaw.
Da ngay supporter équipe nationale Sénégal.
Waaw.
Mën nga ma limal cinq joueurs équipe nationale Sénégal, cinq?
Ah.
Cinq joueurs.
Waaw, Sadio Mané.
Sadio Mané, ñëwal.
Gana Gueye.
Gana Gueye.
Ah.
Ñëwal. Bàyyi ñi ngay xool, gars yi seen yoon nekk ci de, bu leen ci jàpp de. Krépin Diatta, ñëwal.
Ah.
Krépin Diatta.
Ah.
Ñëwal.
Ay waay, ay waay, gars yi ci jàpp waay. Non, non waay, non, non waay, non, non waay, gars yi bàyyi leen ko mu assumé waay. Ismaïla Sarr bokkatul, fee la jógee. Ismaïla Sarr bokkatul. Sadio Mané nga fi joxe. Idrissa Gana Gueye, Krépin Diatta, bàyyi sant bi, bàyyi sant bi, limal ma cinq joueurs, ñëwal, ñëwal.
Waaw.
Ñëwal.
Aussi tamit am na sama benn boy boo xamante ni.
Équipe nationale laa la wax de.
Waaw, moom laa lay wax.
Waaw, ñëwal.
La laa kala limal Sadio Mané.
Waaw.
Krépin.
Krépin Diatta, Gana Gueye.
Gana Gueye.
Mu des ñaar, mu des ñaar, waaw.
Kii.
Kan?
Waay.
Kan noonu? Ismaïla Sarr bokkatul.
Sarr, waaw.
Bokkatul, bokkatul. Kee moo la ko jox? Ñëwal, jox ma beneen, jox ma beneen, ñëwal.
Ah.
Booy, cinq joueurs équipe nationale Sénégal laa la laaj de ngay lum.
Waaw.
Waaw, ñëwal nag.
Waaw, Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne, Mbaye Diagne, ñëwal. Mu des benn, mu des benn.
Ah.
Mu des benn. Matul cinq de, matul cinq. Ismaïla Sarr bokkatul, Ismaïla Sarr.
Waaw, Koulibaly, Koulibaly.
Kalidou Koulibaly, waaw, mais booy nag, suñu équipe nationale nag, booy nag. Jooju kon daal limal nga ma cinq joueurs équipe nationale. Mais àdduna wërngal këpp, kan mooy sa joueur préféré? Nawetaan yoo, équipe nationale Sénégal yoo, championnat yoo, ba kan mooy sa joueur, sa joueur?
Waaw, laaj nga ma question bu ma neex gars yi.
Ah waaw.
Waaw.
Sa joueur préféré.
Sama joueur préféré.
Waaw.
Nawet joueur ba.
Joueur rek.
Ku footballugul sax. Mais su ma neexee ne sama rakk mooy sama joueur préféré te moo leen dàq football.
Mooy sa joueur préféré. Sa rakk nu mu tudd?
Pape, ñu naan ko Pape Samba Ngom.
Pape Samba Ngom. Ban ASC lay joué?
Waaw, nekk ASC moo nekkoon Ville de Dakar.
Jules?
Nekkoon na foofu Ville de Dakar.
Fan? Ville de Dakar.
Waaw.
Ban poste lay joué?
Ak numéro 9.
9, attaquant nga. Waaw, yow mooy loolu yow.
Xale bu nekk si yoon.
Non, non, kii dinañ waxtaan après.
Jàppale ko bu baax.
Non, bul sonal sa bopp. Gëm affaire bi gëm sa bopp la rek de. Sadio Mané, ku ko waxoon tey na toll ci benn niveau bi, liggéey moo ko fa yóbbu, dafa ñafe ba toll ci niveau boobu. Kon daal sa rakk mooy sa joueur.
Mooy sama joueur.
Àdduna wërngal këpp.
Àdduna wër këpp.
Mais ba tey sa joueur préféré nga ne mooy?
Waaw, Pape.
Pape nan?
Waaw, Pape Samba Ngom.
Pape Samba Ngom mooy sa joueur préféré.
Waaw. Waaw, beneen joueur bu ñu naan Dadi.
Non, mais benn joueur laa la laaj. Pape Samba mooy sa joueur. Question suivante bi, question de comédie. Kan mooy sa comédien préféré? Comédien koo xam ne mënoo ko muñ, koo xam ne bu actionné rek nga wàcc.
Waaw, su ma nee sama xarit bi Xamadi.
Kan? Xamadi man?
Waaw, moom, waaw, mi ngi nii.
Xamadi, Xamadi fu mu toj?
Moom comédien la, parce que xam nga lu tax su ma meree sax moom damay bégal.
Xamadi fu mu toj?
Waaw, non, toj na, mi ngi toj. Waaw, fii de moom mi ngi fi toj, mi ngi toj jamono bi.
Xamadi mooy sa comédien préféré.
Waaw, mooy sama comédien préféré.
Kon loolu leer na, question bi leer na, réponse bi leer na.
Jógee, jógee, jógee.
Déet, question bi kay leer na, réponse bi leer na. Ba tey on avance. Ah, rakk ji, question de Thiop, lan mooy sa plat préféré?
Ku ma waaw.
Coob, Waaw.
sama yaay sax dama koy wax nii. Moom ku ma bëgg a jàpp si galaaj, tegal ma suppu kànja.
Suppu kànja, suppu kànja.
Suppu kànja dama ko bëgg.
Oh, Wala da ngaa kontaan instant bi nga naan suppu kànja, da ngaa kontaan.
Waaw, non, mooy sama plat.
Mooy sa plat préféré.
Waaw, mooy sama.
Kon fan si supporters yi, képp ku invité Ngueylum de préparel ko.
Suppu kànja.
Voilà qui est clair.
Waaw, bu am nag yoxos.
Bu am yoxos.
Bu am yoxos.
Waaw.
Am xaw ma nan la koy waxee na am yëpp daal.
Am lan nag Na am doo tout.
Waaw, tout.
Lépp, lépp, lépp.
Waaw.
Voilà qui est
Mais nag suppu kànja damaa jàpp ne si kenn ko mën. Muy sama mag Menge, mi ngi nee taxaw, ma koy nuyu au passage, mi ngi nee.
Sa grande sœur.
Waaw, sama grande sœur ak Serigne Touba, moo su ma neexee moo tax moom laay lekk daal suppu kànja, xam ne maa ngi lekk suppu kànja.
Oh, moom maanaam.
Waaw, mooy sama
Maanaam moom mooy togg suppu kànja, nga tiim ci xam ne sentir ne dëggantaan.
Naa ne lii suppu kànja tey laay lekk daal.
Oh, c'est très fort ça, c'est très fort. Mais on avance. Ah.
Waaw.
Ba tey ci question réponse. Ah, rakk ji, kan mooy sa waykat, kuy way nga kontaan?
Thione Seck.
Thione Seck, dem si Yàlla si. Thione Seck, Papa Wally Seck.
Waaw, Papa Wally Seck, di ko ñaanal tamit fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee. Waaw, loolu c'est la famille daal, c'est la famille.
C'est la ngéwël.
C'est la ngéwël, c'est la famille.
Mais daal Thione Seck mooy sa waykat.
Mooy sama waykat, dëgg Yàlla.
D'accord, question bi leer na, réponse bi leer na. Série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
Comprendre.
Série sénégalaise yi, maanaam ay yi fi jot a jaar, ay ñoom Pod et Marichou, ay ñoom Un café avec, ay ñoom Wiri Wiri.
Waaw, Wiri.
Yi fi nekk actuellement, ay ñoom Infidèle, ay ñoom Karma, ay ñoom Golden, ay ñoom Brigade des Mœurs.
Waaw, Wiri Wiri nag moo ma si gënoon neex.
Wiri Wiri.
Waaw, suivre quoi.
moom nga daan gën a Wiri Wiri da nga ko daan suivre lu bari.
Bari sax.
D'accord. Kan nga daan gën a suivre ci film bi?
Waaw, Billy.
Billy, Billy, Billy man.
Doo ko Billy.
Billy man, booy booy, yaa ngi jaxase carte gi de. Billy Pod et Marichou la nekk.
Zozo, Zozo.
Waaw, mais bul jaxase carte gi, mu naan ma Billy.
Damaa juum,
Booy, man maa ngi suivre de, maa ngi suivre de près waaye yow.
Damaa juum, damaa Zozo.
Zozo. Zozo nga daan gën a suivre.
Waaw, li baax na sax ndax gars yi foyee ko tuuti quoi, li baax.
C'est bien ça. Mais daal Mais daal Zozo nga daan gën a suivre.
Baax na sax. Waaw, Zozo laa la gën a.
D'accord, question suivante bi, Géejawaay bokk ci. Ah.
Waaw, d'accord.
Question bi ma lay posé nii, Géejawaay bokk ci. À part Géejawaay, fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, ban gox, ban bërëb, fan, ban dëkk, fan moo la gën a neex ci Sénégal à part Géejawaay? Géejawaay bokk ci.
Fan Géejawaay, ban koñ?
Waaw.
Moo ma gën a.
Ban quartier, ban gox, ban dër, ban bërëb, ban dëkk ci Sénégal, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Waaw, su ma neexee wax fu ma juddoo.
Fan la?
Waaw, muy Pikine.
Pikine, Ridis. Ridis, foofu nga juddoo.
Waaw, parce que tamit fa laa juddoo. Kon mënu ma koo bañ.
Waaw, à part Guédiawaye daal, Pikine Ridis moo la gën a neex Sénégal.
Gën a neex, waaw.
Question suivante bi, Sénégal bokk ci, ah, ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk ci àdduna bi rek, réew boo xam ne da ngay rêver un jour ne fa cëpp.
Waaw, Amérique.
États-Unis, États-Unis d'Amérique. Da ngay rêver dem États-Unis.
Dama fay rêver dem.
Ok, da ngay rêver un jour am combat.
Waaw.
Ñu ne Ngueylum dem na États-Unis entraîné ji.
Entraîné ji, ànd ak samay mbokk, samay xarit tamit.
Waaw, ba tey, mais daal da ngay rêver dem États-Unis.
Waaw, maa ngi koy rêver.
Question bi leer na, réponse bi leer na. Rakk ji, instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Waaw, laaj nga ma question bu ma neex.
Réponse bi lan la? Comme nii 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 rek may wax ak yow. Gars yi ne leen ma, gars yi nañu wàññi. Comme nii nii rek may wax ak yow.
Waaw.
Nga liggéey rek tekki am alal ju bari.
Ma liggéey Alal ju bari.
Waaw.
Waaw, nu may def lu bokk ak samay waajur, parce que dafa sonn lool. Ba muy toll ni man, daraan jël sax, daraan dem di yalwaani, di andi pour yaayam lekk. Man damay toog mu may wax lu bari. Moo tax man tey nekk xale nag du la tere am jom. Waaw, sama papa nekk na koo xamante ni bu ñu feebaree ñun ñii sax, barki Serigne Touba, bu yoree ñaar dërëm da koy def si ñun. Toog kenn du ko xamal dara. Ku nangoo sonn si ñun, barki Seydina Mohamed, su ma naree am dara te du ko fekkee, Yàlla bu ma ko Yàlla may.
Non, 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 da nga naan boo naree am dara te doo ko bokk ak moom.
Waaw, si xamul tax ma wax loolu.
Waaw, non, fekkee loolu ci Yàlla lay dépendre.
Waaw, te damay déglu, xamul tax ma wax loolu. Mën naa ko am te du fekkul mu gën, gënul si man. Moo tax ma waxee foofu, parce que am na ñoo xamante tey.
Yàlla doon li gën ci yow, Yàlla doon li gën ci yow. Mais daal instant bi Mais daal instant bi daal, boo tekki woon dal ci alal ju bari, li ngay njëkk a def mooy bokk koog waajur yi.
Parce que tey am na ñoo xam ne seen doom dañuy am ndeysaan. Boo ko waajur bi, tabaxal sama papa kër guy, waaw, kër gu mel ni pare.
Kër goo xam ne ngay teen di xool gis ca kaw.
Waaw, si kaw. Jëndal ko tamit oto.
Waaw.
Bees tàkk.
Koy doxantoo.
Mu koy doxantoo.
Yow daal da nga bëgg a jël paa bi def ko VIP.
Waaw, VIP da ko war a doon ba sonn.
C'est très bien ça. Loolooy réponse bi. Question suivante bi, rakk ji, instant bi ni may wax ak yow, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo teree ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Benn baat si réew mi.
Waaw, fekk am na loo daan gis ci réew mi loo xam ne neexu la te mënoo ci dara, nga xëy ñu ne la Ngueylum am nga benn baat ci réew mi, boo ne lii jëlee leen ko fi rek ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee? Benn baat.
Benn baat ñu jëlee ko si réew mi.
Waaw.
Ah, di ñaan tamit.
Mooy agression am na, siis am na fi, soxor am na fi, yàq nit am na fi, ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen, mais yow loo xam ne moo la gën a metti?
Agression.
Agression nga fiy jëlee.
Agression, parce que tamit suñu yaay yi dañuy xëy di dem marché.
Voilà.
Dugg ji.
Voilà, suñu morom yaay yi yeewu 6 heures du matin.
6 heures du matin di xëy. Di dem marché poisson. Xam nga, suñu yaay ji sonn, xamul nuñ def ba am seen alal, yow mii nga dab leen heure boobu noonu, agressé leen, jam leen.
Nekk góor Yàlla. toll ci sa digg doole.
Waa, nekk góor Yàlla. Maa ngi jàpp, maa ngi Sa topp sa digg doole.
Toll sa digg doole.
Parce que tamit da nga war a xam nga métier yi bari nañ fi. Gars yi, maa ngi ñaan suñu borom, jeunes yi nga xam ne tamit tey comme ñun, comme man mii tey, na ñëpp xool si man, parce que xam nga lu tax tey man maa ngi nii di entraîné, mënoon naa nekk si mbedd bi def naka sul noonu, mais damaa gëm, damaa yor ñaari métier laa yor, damay bëre te damay liggéey soudeur.
Très bien.
Soudeur bi moom su fekkee da nga naan fa laa gën a mënee. Waaw, soudeur bi moom fekkee da nga naan fa laa gën a mënee. Bëre bi boo ma fekkee da nga naan ma fa laa gën a mënee. Ma ci sant Yàlla bu baax a baax. Ba pare tamit samay waajur yar nañ ma fi ma war a yar.
Agression daal nga fi jëlee.
Waaw, Mais agression.
Benn baat.
Waaw, après ak tux beeg.
Benn baat, benn baat, benn.
Agression daal bëgg.
Agression nga fiy jëlee.
Waaw.
Nañ ko fi jëlee.
Nañ ko fi jëlee.
Question suivante bi, rakk ji, bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund? Jour boo xam ne da nga kontaan, xol sedd ba nga yëg, ban jour la?
Ah,